Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. A tey ma indil leen benn histoire. Histoire bi ma leen indil nag tey, mbokku internet yi, tey moom dinaa féliciter benn góor. Góor ñi moom tey moom xaaral ma tàccu leen sax bala maa raconter histoire bi. Mais aussi di wax ni rek ku déggul sa histoire mun nga ma kaa envoyé waat, parce que histoire bii nii sax may waaj a indi, borom envoyé na ko bu yàgg, mais des fois histoire yi dañuy bëri, audio yi day tegaloo ba ñi nga xamante ne dañoo yéeg ci kaw, parfois dama koy xaw a fàtte. Mais nag Yàlla def na dama doon yéegaat gis histoire yu yàgg yoo xam ne nettaleeguma ko. Am na ci yoo xam ne nag dafa ma wóorul carrément ndax jàll na ou jàllul, mais yéen ñi moom histoire yi, bu jàllee xam ngeen, bu jàllul xam ngeen, parce que damay fàtte. Bu ko defee bu jàllul ngeen envoyé waat ma ko mu wàcc ci suuf, comme ça ma mun koo gis carrément, mun koo nettali. Lii benn waay la. Waa ji, mbokku internet yi, dafa def benn acte boo xamante ne ndeysaan daf ko réccu ba suñu jooni yàllay tey. Réccu googu mu ko réccu nag tax na mu ñëw di ko partager ak moroomu góoram yi pour li ko dal moroomu góoram yi tiire ci leçon, moytu li ñu mel. Moo tax ma ne tey tàccu naa góor ñi, tey moom tàccu naa leen. Waa ji nee na Yàlla dafa def moom da daan am ay copine, mais copine yim daan am daawu leen bëgg. Maanaam Yàlla defoon na daal mu amoon sensu am gel, mais mbëggeel gu taxoon muy wax daawu ko am ak ñoom. Da leen daan doxaan nii rek dans l'ensemble pour satisfaire ay besoins, pour passe-temps aussi mu di ko def. Nee na ba pare, mbokku internet di, Yàlla nattu ko it mu am benn vice. Vice bi mu am mooy suy génn ak yow, su ngeen nekkee yéen ñaar di sekk, moo xam rapport sexuel wala moo xam da ngeen di flirter nii rek, nee na day taal ordinateur am di la enregistrer, mais yow doo ko xam. Nee na nag mais defu ko woon pour chantage gel yim doon am, defu ko woon pour rien du tout. Lenn rek moo taxoon mu di ko def, mbokku internet di, mooy pour su demee ba am envie seetaanaat ko moom kese, mu seetaanaat ko ci boppam. Mais chantage taxu ko woon a jóg, yàq sa àddina it taxu ko woon a jóg, mais daal dala doon filmer moom te yow doo xam ne yaa ngi mu ngi lay filmer. Mais il suffit que bis ñëw gisul benn jigéen bu mu nekkal, mu am envie dundu plaisir, da daan taalaat ordinateur am, seetaanaat moment yi nga xamante ne yéen ñaar yéen a ngi ko doon nekk. Na def na ko ay gel yu bëree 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 bëri, mais nag mbokku internet yi, ba suñu jooni yàllay tey, gel yi musuñoo naanee ndox ne mus na leen a filmer, parce que nag defu ko woon pour yàq seen àddina, pour boppam la ko daan gardeel. Maanaam daal ci gàttal, genre waa jooju dëkk Guinée te sii woon nam doon def di vidéo ay vidéo, moom bu ko police jàppul woon, xam nga vidéo yi kenn du ko gis. Waa ji tamit xam naa loolu la doon def, vidéo yi da ko doon seetaan, da ko doon seetaanal pour plaisir boppam. Nee na nag Yàlla def na jigéen ñooñu mu ko doon sekkal di leen filmer musuñu koo xam ba suñu jooni Yàlla tey jii. Soo demoon nga ne leen seen copain bi ñu doon wax sàngam da leen daan filmer, dañuy wax du dëgg, parce que musul am trace, musul am fuite. Nee na am na ci ñoo xam ne sax duñu ay copinam, mais da daan làqatu ci ginnaaw ordinateur am, amoon benn compte boo xamante ne compte anonyme la. Compte bi doo yow loo ko xam-xam-xam doo xam ne moom compte bi. Nee na ci ginnaaw compte boobu la doon làqatu. Ñenn ci ay copine de classe am yi nga xamante ne bëggoon na leen a doxaan, mais doxaan bi mujj la antu, mu làkkatu ci ginnaaw ordinateur am doxaan la, yow doo xam ne moom la, nga nangu ngeen di doxaanante à distance ba mu demandé la vidéo, nga envoyé ko ko. Nee na mu garder ko. Nee na ñooñu tamit jusqu'à présent musuñu woon a xam ne seeni ay vidéo yaramu neen moom lañ ko musoon a envoyé. Foofu nag ma taxaw ma ne cëy Yàlla, ma ne ko cëy, ana jigéen ak envoyé anonymat vidéo yaramu neen. Xam nga tamit ñoom ñooy dugal seen bopp. Bu doon waa ji ay intention yu bon la ci am, kon heure bi ñooñu gasax nañu. Mais heureusement ba moom vidéo yi nee na doyewu ko woon dara, du chantage, du publier, c'était juste pour boppam. Jusqu'à présent aussi ñooñu mu doon làkkatu ci ginnaaw ordinateur am anonymat te duñu xam ne moom la, di ko envoyé ay vidéo yaramu neenam, jusqu'à présent soo leen demoon ci ñoom nga ne leen amoon nga benn copain via les réseaux sociaux, mus nga ko envoyé yaramu neen, kii la woon, nee na duñ ko gëm, parce que musuñu woon xalaat ne moom la, te moom la woon, moom moo nekkoon seen xarit ba pare doon làqatu ci ginnaaw ordinateur am di leen laaj ay vidéo yaramu neen, ñu koy envoyé, jàppoon ne ay copain à distance la. Mbokk internet di, nee na nag muy dëkkee noonu.
Ay xaritam yu bari amoon ci moom confiance, mais nee na confiance yi moom deñul, parce que vidéo yi musul fuité jusqu'à ni mu indee nettali bi. Waaye nee na nag viisam boobu noonu tey moo ko yóbbee li ko dal, ndax nee na ak aussi di doxaan ay gel doo leen bëgg, di leen def passe-temps juste boo leen gisul taal see vidéo yi nga doon nekk ak ñoom di ko seetaan. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def moo gel yooyu noonu mu doon vidéo ak gel yi nga xamante ne doxaan na leen à distance, ñu envoyé ko ay yaramu neenam, kenn xamu ci lu xew. Mais Yàlla def na relation yooyu jeex na ci jàmm, publier wul kenn, chantage wul kenn, moom c'était juste rek pour plaisir boppam. Nee na Yàlla def nag li ñuy wax rek, looy jekku ay nit, jekku ay nit, bis dina ñëw Yàlla boole laak koo xamante ne moo lay joggati. Ndax nee na après Yàlla dogal mu xamanteeg benn xale bu jigéen. Nee na bi mu xamanteeg benn xale bu jigéen, mook xale bu jigéen bi ñu sekki jàmm ak salaam, di kaf, di foo, di ree, di jàmm sante. Nee na ci biir li muy kaf ak xale bu jigéen bi, di jàmm santeeg moom, di kaf, di foo, di ree, nee na mu daan ne: "Ah, kii tamit est-ce que duma ko jéem a doxaan rek? Mais nobuma ko quand même, dama koy doxaan juste rek pour passe-temps." Maanaam yàgg naa am ay passe-temps di leen vidéo te du am trace, yàgg naa doxaan ay gel du leen bëgg, ñuy bàyyante te du am trace. Bi yoon nag Yàlla nattu ko mu gisaat benn jigéen, mu newaat comme ñoom ñaar ñu ngi sekk kaf ak ree, nobu ko, mais na ko doxaan pour passe-temps. Mbokku internet yi, waaye rek li kii di wax, malaaka boo gis am na màllarke, te bis bu ne mun ngay dajeeg ñooy jekku, waaye bis Yàlla boole laa koo xam ne ay du ca puuca te du ñeexum ñebbe. Sama gaay yi, xaaral ma guux ci tuuti café ca Yàlla ma ne ko ca cey. Góor ñi, ubbi leen seen nopp ngeen déglu histoire bi bu baax a baax. Nee na mbokku internet bi mu ne xaaral ma doxaan ko pour passe-temps rek, nee na mu doxaan gel bi, gel bi bañ. Nee na mu wax wax, gel bi bañ. Nee na mu topp ci, dafa dëgër bopp pour moom, comme dafa am sensu jigéen te dalay doxaan, après mu dem ba ci biir bàyyi la, am say vidéo, continuer di ko seetaan, du am trace nag, yow doo xam lu xew, nga bàyyi ko mu bàyyi la. Pour moom tout le temps rek loolu la war a mën a am. Nee na xale bu jigéen bi dawloo ko un mois, su ko toppee naan ko doxaan doxaan rek, xale bu jigéen bi bañ. Nee na ba un mois yi jot mu topp xale bu jigéen bi te koo bàyyi. Nee na xale bu jigéen bi jékki-jékki daal ne ko: "Ah, weeru Yàlla ma lay dawloo nga topp ma, kon de xanaa li ngay wax dëgg la ci yow, waa nangu naa génn ak yow." Nee na xale bu jigéen bi nangu. Nee na Yàlla def nag xale bu jigéen bi ibaadu la, day muuru. Nee na ñoom ñaar ñu commencé seen relation. Nee na mbokku internet yi, moo xale bu jigéen bi de temps en temps ñu gisante. Nee na bu ñu gisantee ñu toog waxtaan, jàppal bàyyil. Nee na ñu dema dema dem ba xale bu jigéen bi commencé koo wóolu, di génn ak moom carrément, commencé am ci moom confiance. Nee na mujj gi su ko xale bu jigéen bi seetsee, ñoom ñaar ñuy flirter, maanaam ngeen baal ma ci kàddu gi, di def rek ay préliminaire. Mais nee na xale bu jigéen bii nag moom mu dema dem ba ci biir te dañu woon passe-temps la koy doyee, mais xale bu jigéen bi fulaam ak faydaam ak caractère am, donte nag mi ngi def ak moom ay préliminaire, di flirter ak moom, jàppal bàyyil. Nee na moom tamit ci biir xelam mi ngi naan: "Kii de bëgguma ko, passe-temps laa koy doyee, mais nag xaw ma lan la, quelque chose daal ma di que su may sekk ak moom bu ma ko filmer, maanaam kii jarul ma koy filmer." Nee na mais xale bu jigéen bi saa yu ko seetsee, su bëggee egg ak xale bu jigéen bi ci cukkum njaay rek, nee na xale bu jigéen bi day bañ, ne ko: "Déedéet, su fekkee danga ma bëgg daal, bàyyil ba mariage, mais cukkum njaay moom duma ko def." Nee na mu wax wax wax, xale bu jigéen bi bañ. Nee na mu continuer di génn ak xale bu jigéen bi. Nee na mbokku internet yi, moom daal mu jékki-jékki rek mbëggeel gu garaaw a garaaw dab ko ci xale bu jigéen bi. Mu bëgg ko bëgg goo xamante ne ba mu dalee wut ay passe-temps ba tey guleet lii di ko soog a dal. Te it malgré passe-temps yi mu doon am, am na ci ñoo xamante ne jotoon na leen a bëgg, mais ni mu bëggee xale bu jigéen bii moom, c'est la première fois ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam ba tey muy doog a nobee nii nit, muy doog a nobee nii jigéen. Nee na mu nopp xale bu jigéen bi, bëggu ko, mu jugi daal Yàlla nattu ko, xale bu jigéen bi nekk seytaaneem. Nee na ba xale bu jigéen bi nekkee seytaaneem nag, nee na mu ne: "Aa, Kii nag léegi sama saytaane la. Fu mu toog day xalaat xale bu jigéen bi. Su gëmmee, xale bu jigéen bi lay gis. Te xoolal koo xamante ne ba nga koy doxaan da nga ne woon pour passe-temps la, parce que ñi nga dajal ñëpp passe-temps nga leen toppee. Nee na mujj gi mu bëgg xale bu jigéen bi tellement que, parce que li ñuy wax mbëggeel ay sentiment la, ay yëg-yëg la. Moom mu dem ci yëg lu loo xam ne ci xale bu jigéen bi, ba mu dalee am gel ba tey musuñoo yee loolu ci moom. Yàlla def xale bu jigéen bi yee loolu, maanaam li doon nelaw ci moom, xale bu jigéen bi yee ko, muy am yëg-yëg bu extraordinaire ci xale bu jigéen bi. Nee na ah, mu nangu nag, mu ne yee, kii sama saytaane la, kii moom sama saytaane la. Même su demoon sax tey ba nangu maa jox boppam, filmer yi ma daan filmer gars yi pour di ci fantasme, après di seetaanaat vidéo yi, moom duma ko ko def. Mbokku internet yi, nee na léegi nag bëgg na, samp na cuukel. Léegi moom passe-tempsul, bëgg na trop ba dof. Xale bu jigéen bi it bëgg na ko. Nee na bu ko xale bu jigéen bi seetsee, ñoom ñaar ñu nekk di flirter. Nee na bu bëggee jàll ci bu mag bi rek, xale bu jigéen bi ne ko jamais, tant que takkoo ma kay loolu du am. Nee na mu nax neexal xale bu jigéen bi bañ. Et pourtant kii moom, même su ko joxoon boppam sax du ko bàyyi, parce que nee na kii moom yéena ci moom loo xam ne jigéen musul réussir yee ko ci moom. Mbokku internautes yi, waa ji nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu pendant 2 ans, moo xale bu jigéen bi, 2 atu Yàlla ñuy génn. Xale bu jigéen bi téye fu mu téye rek, ne ko takk rek mooy tax ñu cukkum njaay. Bu takk amul kay moom nañ yem ci flirter rek, foo tàngal suñu yaram, nga dem ma dem. Nee na mbokku internet di ñu dëkkee noonu, mu biis biis biis. Donte nag xale bu jigéen bi seytaaneem la, waaye nag nee na mbokku internet di nañ waxante dëgg, lu mu nekk nekk sa seytaane tamit, des fois da ngay am envie nekk ak moom, da ngay bëgg tamit mu jox la boppam. Nee na mu bëgg xale bu jigéen bi, surtout ni xale bu jigéen bi nekkee seytaaneem nag, day toog di am envie xale bu jigéen bi, mais xale bu jigéen bi téye fa mu téye rek pendant 2 at. Mbokku internet yi, nee na ba xale bu jigéen bi téye fu mu téye, nee na mu jaaxle nag, bëgg na ko, bëgg koo forcer, parce que su ko forcer xale bu jigéen bi da koy bàyyi. Te lii mu am yëg-yëg, musu koo am yëg-yëg ci jigéen. Donc naxanteeg xale bu jigéen bi rek a fi sës. Nee na muy naxanteeg xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi téye fa mu téye rek, mooy xale yu jigéen yu dëgër bopp yooyu, téye fa mu téye rek, ne ko mariage rek. Nee na ba Yàlla nattu ko benn bis, moom xale bu góor bi, nee na mu woo benn copain wam bu dëkk Thiès. Man nag xaw ma lu tax waa ji préciser copain bi Thiès la dëkk, loolu daal bëgg naa ko kaa laaj. Nee na mu woo benn copain wam bu dëkk Thiès. Nee na bi mu woowee benn copain wam bu dëkk Thiès, nee na mu expliquer ko situation bi, ne ko ah, man dey tey nag li may guerrier guerrier, ah, tey moom Yàlla won na ma boppam. Daje naa xale bu jigéen boo xamante ne mooy sama seytaane, bëgg naa ko trop, te ba muy dugg ci moom dama ne woon nobuma ko, passe-temps comme d'habitude, waaye damaa dem ba ci biir xale bu jigéen bi yee liy nelaw ci man, yee ci man yëg-yëg ak sentiment yoo xamante ne musuma koo sentir ba ma juddoo ba tey, ma far bëgg ko. Mais le problème en est que damaa bëgg ñu dund mbëggeel carrément, su ma ko waree takk ma takk ko, mais xale bu jigéen bi moo dëgër bopp. Damay wax wax ba sonn, mais nee na moom daal tant que sëyuñu man ak moom du ma jox boppam. Dina ma tàngal sama yaram nag, bu ma seetsee dinañ fóonante, ngeen baal ma ci kàddu gi, dinañ flirter et tout, mais nangu maa jox boppam. Nee na xarit bi ni ko aha, mu ne waaw. Nee na xarit bi ne ko ah, danga koy doroge. Mbokku internet di, waa kii saay-saayul. Waa ji lu tax mu préciser waa ji Thiès sa dëkk? Dangaa bëgg a wax waa Thiès dañoo kàccoore, duma ko nangu nag. Nee na waa ji ne ko doroge ko. Nee na au début idée bi neexu ko woon, mu ne doroge, non non, jamais, kii dama koo bëgg di ko doroge, ah noonu waaye duma def loolu. Waaye nee na waa ji ne ko yow da nga koo bëgg te dangaa bëgg à découvrir li kii bañ na, doroge ko kay du wàññi dara. Nee na mu ne ah, doroge daal duma ko def. Nee na après mu insisté waat di naxanteeg xale bu jigéen bi pour xale bu jigéen bi jox ko boppam, parce que nee na bëgg na ko de, mais franchement dafa amoon envie xale bu jigéen bi, désirer ko daal, bëggoon a nekk ak moom, ndax flirte yi moom doy na sëkk, ñu ngi koy def tout le temps, mais dafa bëggoon a egg ci cukkum njaay. Nee na mu biis biis, xale bu jigéen bi téye fa mu téye. Boobu 2 ans de relation yi sax ëpp na ko. Nee na nag ba mu yàgg rek seytaane mën ko, mu ne ah, Mais est-ce que tamit duma def li sama xarit bi di wax rek, tey ma koo doroge? Mbokku internet yi, nee na mu ne xaaral mu woo xaritam bi laaj ko ban façon drogue lay utiliser pour doroge xale bu jigéen bi. Xaaral ma naan ci tuuti café, sama gaay yi, ma ne ko ca cey. Mbokku internet yi, nee na mu woo xarit bi ne ko léegi nangu naa pour doroge ko, parce que kii dafa dëgër bopp, wax naa ba sonn, nangu maa jox boppam. Nee na xarit bi ne ko kii nga koy jox volet. Volet, ma ne ko ca cey. Nee na mu ne ko ah, mu ne waaw. Nee na mu ne ko volet lu muy jar? Nee na mu ne ko da ngay jënd bu 10 000. Nee na mu ne xarit bi ah, man xaw ma kuy jaay volet de. Nee na xarit bi ne ko volet de, gars yi duñ la ko jaay te xamuñu la, parce que wóorul, faaw mu am intermédiaire ñu la koy doog a nangoo jaay. Nee na mu daal di ne xaritam bi, parce que xaritam bi nee na dafay dugg ci yenn business yi. Nee na mu ne ko ah, yow léegi mënoo maa wutal ku koy jaay? Nee na xaritam bi ne ko amul problème, dinaa la wutal intermédiaire nga jënd ci moom volet, sinon duñ la jaay, parce que gars yi bu ñu xamul yow la kan, duñ la nangoo jaay volet. Nee na mu wax ak xaritam bi, xaritam bi wutal ko intermédiaire. Nee na mbokku internet yi, mu envoyé xarit bi 10 000, xarit bi wutal ko volet. Bi ko xarit bi wutalee volet, nee na mu denc ko ba gel bi ñëw seet si ko, parce que gel bi dafa am ci moom confiance. Léegi bi ko gel bi seetsee, nee na mbokku internet yi, mu laaj xarit bi ne ko fan laay def volet bi? Nee na xarit bi ne ko danga koy def ci boisson mu naan. Léegi nag nee na mbokku internet yi, Yàlla natt ko mu dem jënd boisson yi di nekk ci biteelu caoutchouc yi, mooy yu kii yi rek yi ne mel ni yabooy ci marché bi nga xam ne foo tourné gis ko. Mu dem jënd ci benn. Bi mu ci jëndee, nee na malheureusement pour lui wala heureusement pour gel bi, bi mu jëlee volet bi dugal ko ci boisson bi, nee na gel bi xool boisson bi rek, gel bi xam ne boisson bi am na lu ci rax lu ci bokkul. Parce que boisson yow boo ko xoolee, buñ ci defee dara rek, xam nga boisson yi, na ma Yàlla baal te jéggal ma, moom dañ koy naan nii pour naan rek, waaye ku ne xam na ne moom boo ci raxee lu ca bokkul, automatiquement da nga koy xam. Nee na naka la ko ci def rek, moom waa ji rek, nee na gel bi xool boisson bi rek, gel bi soupçonné boisson bi am na lu ci rax, parce que boisson yi en général du ñu mel nii. Nee na moom waa ji su nekkoon bandi dëgg, canette lay jënd. Xam nga bu doon canette la jënd, su ko ci defee gel bi du ko xam, parce que canette dafa kii transparent wul par rapport ak yii nii di jar 200 ki 600 ki 700, yooyu dafa transparent. Boo ci defee lu ci bokkul, nit ki bu ko xoolee da koy xam. Nee na far gel bi xool ko rek, xam ne boisson bi am na lu ci rax. Nee na gel bi naanu ko. Nee na nag malheureusement pour lui, mais heureusement pour la fille, nee na ndaw si xool boisson bi, xam ne am na lu ci rax. Nee na ndaw si jël boisson bi sànni ko, naanu ko. Mais nee na ndaw si soupçonné wul que ne volet la ci def. Nee na ndaw si dafa xam ne moom waa ji dafa ñeme sëriñ. Moom waa ji moo ko wax, nee na man damaa ñeme sëriñ, nii la ma ko waxee. Nee na ndaw si nag dafa dem ba comme dafa bëgg ndaw si, nëbbatul ndaw si dara. Ndaw si dafa dem ba xam ne moom ku bëgg sëriñ la, dafa bëgg ay affaire mystique. Nee na ndaw si daal di ne ko ah, boisson bi yow da nga cee def mystique pour liggéey ma. Ndaw si xalaatul ay drogue de. Moom ndaw si dafa jàpp ne comme waa ji dafa ñeme mystique, waa ji mystique la ci def pour liggéey ko, pour ndaw si dof ci moom ba bañ bi mu koy bañ a jox boppam mu far nangu. Gel bi moom côté boobu la xalaatee, maanaam jox gel bi xalaatul te da koo bëggoon a drogué pour tëddi ko. Gel bi dafa xalaat ne kii bëgg na ma sax, man bëgg naa ko, xam naa ko, mais comme damaa dëgër bopp bañ ko jox sama bopp, daf may liggéey pour léegi ma bëgg ko ba léegi dama koy jox sama bopp naturellement. Gel bi far Yàlla yoo, gel bi jël boisson bi tuur ko, mais gel bi affaire mystique la ko jàppee woon, taxul gel bi bàyyi ko. Mais xam naa ne moom depuis ce jour là gel bi su xamoon ne dorog la ci def, gel bi jour boobu la koy bàyyi. Mais gel bi mystique la ko jàppee, daal di koy reetaan ne ko sa sëriñ bi de nax na la, mënoo maa mystique, parce que boisson bi dama ko xool ma xam ne yaa quelque chose. Gel bi tuur boisson bi, sànni biteel bi. Léegi mboo ko internet di kon foofu jàllul. Xale bu góor bi nag, bi loolu échecgee, mu xam ne gel bi daal dafa yeewu. Nee na mu ne kii dafa dëgër bopp, mais malheureusement pour moi sama seytaane la, munuma koo bàyyi. Nee na mu continuer di génn ak gel bi ba benn bis gel bi seet si ko. Bi ko gel bi seet si waatee, Nee na cette fois-ci nag mu ne comme gel bi moom jéem naa pexe bu ne, mais dafa dëgër boobu, tey moom dama koy filmer comme ni ma daan filmer sama passe-temps yi, donte moom bëgg naa ko, comme moom nanguwumaa jox boppam, su ma amee envie am fekk nekku fi, ma koy seetaan. Xam nga moom filmer ay nit viisam la, da doon filmer bay filmer ñu dul ay gelam. Nee na jour boobu gel bi seet si ko ba tey. Heureusement pour gel bi, gel bi moom du summeeku, dina flirter ak moom nag, dina def ak moom yu sew, comme ni ko gars yi di woowee yu bu sew, mais gel bi du summeeku ba ni ko ndeyam juree woon. Day toog sol ay yéreem ak muuraayam, nee na ibaadu la, ba pare def ak moom yu sew, mais du summeeku. Nee na gel bi seet si ko jour boobu, mu taal ordinateur am pour filmer gel bi. Nee na bi mu taalee ordinateur am pour filmer gel bi, nee na mu biisati pour tantewaat ba xam gel bi dina ko jox boppam. Mu wax wax wax, gel bi bañ. Lépp ordinateur baa ngi enregistré. Mu wax wax wax, gel bi bañ. Gel bi ne ko comme d'habitude rek, comme sama copain nga moom, soo bëggee ñu def bu sew, mais mënuñoo weesu foofu. Nee na après moo gel bi ñuy def bu sew. Nee na bu sew nag y a rien d'extraordinaire, parce que tey ji boo taalooy vidéo bi sax, gel bu toog sol ay yéreem yu correct ngay gis, ñoom ñaar ñuy fóonante, ngeen baal ma ci kàddu gi, loolu rek ngay gis, doo gis leneen. Nee na mais loolu yëpp mi ngi ko doon enregistré. Moo gel bi nag ñu nekk ci, comme nee na dañoo bëggante, daanaka enregistrement bi diire na une heure de temps, moment bi muy biis pour gel bi jox ko boppam, jusqu'à ba moo gel bi bi ñu commencé di def bu sew. Bu sew bi nag jël temps, comme dañoo bëggante, ñoom ñaar ñu nekk ci bu sew bi, ne ci bu sew bi ba enregistrement bi am une heure de temps. Mbokku internautes yi, Sénégal a bari ay modd. Xaaral ma góof ci tuuti café ci Yàlla, ma ne ko ca cey. Nee na bi mu ko enregistré ba enregistrement bi mot une heure de temps, nee na après gel bi jóg ñibbi. Bi gel bi jógee ñibbi, comme dab gel bi moom soupçonnéwul sax ay enregistrement. Gel bi moom jàpp na ne rek comme d'habitude, pendant 2 ans ñu ngi sekk loolu. Gis na boisson lu mu xamul, jàpp na ne mystique la, mais toppeewu ko ko, dane ah kii xëy na mbëggee la ma ko xiir, mu naan damay mystique, comme Yàlla def na ma gis mystique bi moom du tax ma bàyyi ko. Léegi mu denc enregistrement moom waa ji. Su des fois bu xel mi nekkee ci gel bi te gel bi nekku fi, nee na mu taal enregistrement bi seetaan. Mu dëkkee noonu ba Yàlla def, nee na fin d'année 2023, nee na bi tombeek fin d'année 2023 jot, maanaam décembre 2023. Nee na pour préparer feetu fin d'année 2023 bi, nee na mu envoyé gel bi crédit, mu ne ko jouru fête bi woo ma téléphone, comme ça ma jël si la, man ak yow ñu nekk. Nee na gel bi ne ko waaw. Nee na mbokku internautes yi, jouru fête bi muy woo gel bi, te moom dugalal na gel bi crédit pour na ko gel bi woo de, gel bi woowu ko. Moom mu dem ba xelam nekk ci gel bi, mu woo gel bi. Nee na mu koy woo, di ko woo, di ko woo, gel bi jëlul. Mu toog ba le lendemain, gel bi rappelé wu ko. Mu toogaat ba le surlendemain, gel bi rappelé wu ko. Nee na mu daal di message gel bi ne ko: "Yow, qu'est-ce qui se passe? Il faut qu'on parle." Nee na gel bi tontu ko ne ko: "Bien sûr." Mu ne nee na bi gel bi ñëwee pour ñoom ñaar ñu waxtaan lan moo tax mu dugalal gel bi crédit, gel bi woowu ko, moom mu wëlbatiku di woo gel bi, gel bi jëlu ko ba le surlendemain, gel bi jëlu ko, ba mu message ko ne ko: "Il faut qu'on parle", gel bi doo koo tontu. Nee na mu laaj gel bi lu xew. Nee na mais moment bi muy woo gel bi, gel bi jëlul. Nee na nag xolu fiiraange dugg ko, surtout feetu fin d'année, danga naan kon kii dem na ca beneen góor Yàlla. Nee na mu fiir, mu mer, mu ne kii jouru feetu fin d'année ma dugalal ko sama crédit, woowu ma, ba pare ma koy woo jëlul, kon kii dafa nekk ci beneen góor Yàlla. Nee na nag xolu fiiraange dugg, mu mera mer ba fut. Nee na bi mu waxee gel bi nag: "Il faut qu'on parle", gel bi tontu ko. Nee na après ñu gisante, ñu waxtaan. Mu ne gel bi: "Lu tax woowoo ma?" Nee na gel bi ne ko: "Dama doon nelaw." Nee na mu ne gel bi: "Mais boo nelawee ba le lendemain nga rappelé ma." Nee na gel bi ne ko: "Dama doon nelaw." Nee na mu ne gel bi: "Yow gëw ma ne da nga doon nelaw, parce que boobu xolu fiiraange dugg na." Nee na gel bi ne ko: "Dama doon nelaw, soo gëmee ne dama doon nelaw baax na, boo ko gëmul baax na." Nee na foofu nag mu mer, gis boppam, daan ne gel bi: "Xam nga lan la, suñu diggante na fi yem." Nee na gel bi ne ko: "Na fi yem." Nee na après mu toog, comme dafa bëgg gel bi, nee na mu toog quelques jours, Xelam yeddaat ko. Nee na mu ne: "Ah, kii dama ko bëgg de, tey maa dem neexal ko rek, man ak moom ñu juboo." Nee na te en plus moo gel bi diggante 2 ans et plus yu ñu génn, moo gel bi bàyyante nañ fi 18 yoon di juboo waat. Xam nga relation ñu bëggante noonu lay demee, da ngeen di bàyyante di àndaat rek. Nee na fekk bàyyante nañ ci 18 yoon, bi yoon tamit mu jàpp ne comme dañoo xuloo woon après fin d'année bi, bu ko neexalaatee rek gel bi dina nanguwaat comme dab. Nee na mu daal di woowaat gel bi ne ko: "Bon, li fi xewoon saytaane moo ñëw, nañ ko fàtte, après ñu continuer waat suñu relation." Nee na gel bi bañ, ne ko: "Suñu relation nañ ko fi yemale." Nee na mu ne gel bi: "Ah, yow yaa ma tooñ ji, maa la dugalal crédit, woowoo ma, ma mer ne la na fi yam, ma ñëwaat di wax na jeex, nga naan ma nañu bàyyante." Nee na gel bi ne ko: "Nañ bàyyante, man damaa sonn ci relation bi." Nee na mu wax jëm kaw jëm suuf, gel bi ne ko: "Bàyyi naa la, munoo wax a wax ba ma génnaat ak yow." Nee na foofu nag, mbokku internet di, mu mer. Bi mu meree, ne mu ne gel bi: "Yow vrai jaam nga, ak fi ma jaar ak yow yëpp." Nee na gel bi ne ko: "Ndokk." Nee na ba mu yàgg mu ne gel bi: "Yow sax maa ngi ak say vidéo." Nee na boobu mer na, "Soo moytuwul dinaa la publier." C'est la première fois nit xam ne mi ngi ak ay vidéo am rek. Nee na gel bi tiit nag, commencé patiner ndeysaan. Nee na gel bi tiit. Gel bi xam na ne deful yaramu neen, mais gel bi aussi bëggul ay fóonanteem génn ci mbedd mi, parce que ay parents buñ ko gisee mu gasax, rawatina muy muuru ibaadu. Nee na gel bi commencé patiner nag, di ko audio ay audio yu gudd, waa di ko wax lu ne, parce que gel bi tiit na. Mais moom au fond de lui xam na ne du mës a publier vidéo yi, parce que loolu taxu koo jóg. Moom yu ñi mu dala vidéo yëpp pour seetaan ko moo tax, mais du pour publier. Mais gel bi day tiit, day jàpp ne pour publier ko la. Nee na gel bi wax wax wax. Nee na après mu ne gel bi: "Man du ma la publier, dama bëgg juste rek maa ak yow ñu juboowaat." Léegi nag boo ko internet yi, xam nga foofu manque de confiance moom day far dugg, parce que gel bi musul imaginer mi ngi ko doon filmer. Filmer na ko ba mer na ba wax na ko gel bi. Gel bi mi ngi négocier ak moom pour bañ vidéo yi tas, mais manque de confiance day dugg. Nee na après mu yónni ay xaritam ci gel bi pour ñu jubóole ko gel bi. Nee na xaritam yi dem wax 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 wax, gel bi ne leen: "Doy na sëkk sëkk ak barke, doy na." Gel bi kay moom dafa gën a ñàkk confiance. Nee na après xaritam yi ñëw ne ko: "Ah, gel bi wax nañ ba sonn, bañ na." Nee na mbokku internet yi, ci diggante bi mu naxtaan gel bi, naxtaan ba gel bi ba moo gel bi ñoom ñaar ñu toog waxtaan. Nee na bi ñu toogee waxtaan, après mu xam ne moo gel bi daal relation mënatu fee continuer, parce que manque de confiance dugg na ba pare, dugg na ba pare. Mais comme dafa bëgg gel bi ndeysaan, nee na mu ne gel bi: "Nañ continuer di déggante temps en temps, di waxtaan." Nee na gel bi ne ko: "Amul problème." Mais au fond da ngay xam ne gel bi négociation yooyu muy def yëpp, c'était juste pour éviter vidéo yi tas, mais da ngay xam ne gel bi pare na ci moom. Nee na après mu dem bàyyi gel bi. Mais 2 mois après, mbokku internautes yi, ci la xamee ne ndeysaan mbëggee lay capitaine boroomam. Nee na 2 mois après bi ñu bàyyantee, nee na muy toog, xel bi di nekk ci gel bi. Bu gëmmee gel bi lay gis, su nelawee da koy gént. Nee na bu gëmmee di janeer gel bi. Mu xam ne nag ndeysaan mbëggee la saay-saay, soo yàggee di fowu xolu ay yeneen jigéen, Yàlla boole la ak benn jigéen buy xañar xañaree sa xol bi. Nee na muy xalaat gel bi. Nee na ndeysaan muy message, di audio, di vocal. Nee na su waxee ba ne moo ca saf neex, gel bi viwi ko, déglu audio bi wala lire message am ba pare may ko silence bi. Xam nga loolu day dagg xol. Nee na mbokku internet di, muy souffrir souffrance boo xam ne presque un an muy message gel bee ko audio gel bi, tontuwu ko. Nee na ba mu motee un an nag, nee na mu bàyyi, mu ne: "Ah, xam naa ne kii nangootul, naa bàyyi." Nee na actuellement nii muy waxeek ñun, nekkatul Sénégal, moom waa ji mi ngi bitim réew. Mais nee na malgré mi ngi bitim réew, essayé na ak yeneen jigéen, mais nee na ba tey réussirul pour fàtte gel bi. Nee na day toog bitim réew, xel mi di nekk ci gel bi. Nee na dem na sax ba benn moment da doon toog di jooy ca bitim réew. Ma ne ko ca bravo, maa kontaan ci bii femme. Day toog bitim réew di jooy ndax bu xalaatee gel bi, te nee na ba tey gel bi nangu koo faale. Nee na même bitim réew essayé na, xam na ne moom gel bi bana ko, parce que gel bi mooy ñooñu nga xamante ne dañoo am ambition, dañoo am gëm-gëm. Buñ la bàyyee bàyyi nañ la, buñ la bëggee bëgg nañ la, mais buñ la bàyyee bàyyi nañ la. Nee na même bitim réew bi mu essayé ay gel ba sonn réussirul, mu essayé waat ak gel bi. Nee na mais du am retour.
Te nee na c'était pas sax pour jubóog moom, parce que xam na ne gel bi moom pare na ci moom, mais au moins gel bi tontu ko, mu baalu gel bi àq, mu xam ne moom moo tooñ, ndax warul woon a filmer nit ki te nit ki yëgu ko. Nee na nag vidéo yi, comme lam leen ca wax rek, bu tasoon tamit amul dara lu ci ñaaw, parce que moo gel bi dañoo toog kese di fóonante, lool kese la. Mais malgré lool la, gel bi moom wóolootu ko, ndax filmer bi mu ko filmer te gel bi yëgu ko. Mais nee na vidéo yi bu tasoon amul dara lu ñaaw, toog correct nii di fóonante, defuñu leneen. Mais nee na bi mu demee bitim réew nag, mu bëgg juste rek gel bi tontu ko pour mu ne gel bi baal ma àq. Mais nee na gel bi loolu sax gel bi nanguwu ko koo may. Day message, day audio, day def lu ne, mais nee na gel bi day liir ba pare du ko tontu. Nee na nag moom xam na ne pare gel bi pare na ci moom, te moom it recherché wul pour nekkaat ak gel bi, parce que xam na ne maintenant c'est impossible, parce que manque de confiance dugg na. C'était juste rek pour que gel bi baal ko. Nee na nag bi mu ci toppee des années nekk bitim réew, gel bi nanguwu koo baal. Nee na après moom ci boppam mu ne baal na boppam, moom day baal boppam, day jéggalu aussi bépp copine bu mu mës a vidéo te fekk yëgoo ko. Te nee na ñooñu moom jusqu'à présent yëguñu ko, te it bu leen woowoon tey ñu wax ak moom, parce que dañoo am ci moom confiance. Nee na mi ngi jéggalu bépp copine bu mu mës a vidéo te xamoo ko. Bennam gel bi moo ko xam di seytaaneem jaare fi ba ko. Jéem na koo baalu ba sonn, gel bi bañ na kaa baal. Baal na boppam moom, jéggalu na, tuub na. Nee na ordinateur am boobu mu doon filmer jigéen ñi aussi, ba filmer seytaaneem bi, bépp vidéo bu ci mës a nekk muy vidéo jàmbur, supprimer na ko ba mu set, daa di tuub, jéggalu, daa di jël fantasme bu bon boobu mu sànni ko ginnaawam, nekkaat beneen nit bu jub xoccu. Nee na jub googu sax daf ko yóbbu ba ci comme mi ngi essayé bitim réew yeneen gel te nobul gel yooyu, gel bii kese la nopp, mooy kii tey won ko ginnaaw. Nee na mu ne dootul foweeti xolu jigéen, dootul foweeti mbëggeelu jigéen. Mi ngi essayé di tenter ci yeneen jigéen, mais sentir na ne bu nekkee ñoom du leen bëgg. Toujours mi ngi xalaat gel bii nii mu bàyyi fii nii mooy ibaadoom bi. Nee na kon donc dootul foweeti xolu jigéen. Nee na mu daal di décider day toog bàyyi doxaan ba keroog muy gis koo xam ne moom leer na ko ne bëgg na kooku, mu doog laa doxaan, bañatee fowee mbëggeelu kenn. Nee na nag lan moo tax mu indi nettali bi émission nettali, dafa wax ne moroomu góoram yi dafa bëgg li ko dal mu bañ leen a dal. Bépp jigéen bu leen bëgg, ngeen chérir ko, ngeen bëggu ko, ngeen toppatoo ko, ngeen bañ a fowee xolam. Nee na moom gëm na ne xolu jigéen ñam doon fowee bu njëkk, jigéen ñi dañ ko daan bëgg ba dof, muy fowee seen mbëggeel, moom la ko Yàlla puniree ci xale bu jigéen bii nii, maanaam punition wam la jot. Nee na nag comme punition wam la jot ci xale bu jigéen bii nii, day toog bitim réew di jooy. Jéem naa bëgg keneen ba sonn, mënul bëgg, dootul foweeti xolu kenn. Léegi day toog jàpp njàmburam nii nii muy waxee ñun, amul gel. Nee na du doxaanati ku mu bëggul di fowee di yàq sa mbëggeel. Day toog ba gis ku mu bëgg, xëy na bis dina ñëw Yàlla jéggal ko, fexe mu fàtte ndaw si, comme ndaw si moom bàyyi na ko. Bu ko defee bu gisee keneen ku mu bëgg mu téye la ak fukki loxo, waaye foweeti mbëggeelu jigéen moom dootu ko def. Mbokku internet yi, muy sàkku tamit ci moroomu góoram yi bu leen fowee mbëggeelu jigéen, ndax nee na ndekete bu la Yàlla delloo punition bi rek musiba dal la, te tey looloo ko dal. Mbokku internet yi, ah, ma ne ko bravo, kontaan naa ci yow. Juum nangu ne dangaa juum, loolu d'accord naa. Beneen bi aussi, le fait que nga xam ne fowee mbëggeelu jigéen ça ne se fait pas rek, kontaan naa ci yow. Te malheureusement li nga doon def nii du yow kese de, say fukki moroom ak juróom-ñett loolu la ñuy dund au Sénégal. Jàpp xale yi jigéen ñi di fowee seen xol yi, di leen ping pong, nga xam ne ndaw si daf laa bëgg, yow bëggoo ko, mais nga téye ko di ko fowee, di ko fowee, ba xanaa kenn rek la ci Yàlla di suturaal, mu teel a xippi ay bëtam, xam ne yow mii bëggoo ko, mu teel laa classé, mu dem yoonam. Beneen bi aussi, jigéen képp ku ko def lu metti, mu yéex mu gaaw, Yàlla dina la àtte ak moom, parce que Yàlla ci boppam moo teral jigéen. Malheureusement nag góor ñu bari xamuñu loolu. Jigéen soo ko bëggul bàyyi ko, bul topp sexam bi rek nga ne lii mun naa ko caa am rek nga ne ca toroxal ko, fowee ko, Di ko tawloo parce que moom daf laa bëgg. Bis day ñëw da ngay am punition wu waa ji. Gis ngeen waa ji lu ko dal, ñaata jigéen la fowee seeni ay xol. Kii ba muy dugg ci moom dane woon passe-temps la. Yàlla woon ko ne billaahi du mës a nekk sa passe-temps, yaay topp ci ginnaawam di daw ni xaj ak boroomam. Tey looloo ko dal. Ba pare xale bu jigéen bi nekk ku diiñ, Yàlla boole ko koo xamante ne ku gëm boppam la, ku gëm boppam. Ba mu xamee lii mu ko def, da koo bàyyi, parce que am na jigéen ñu mel noonu de, buñ la wonee ginnaaw, won nañ la ginnaaw. Malheureusement nag, 10 jigéen yoo jël, benn jigéen moo mel noonu, benn jigéen moo mel noonu. Suñ la nobee, nob nañ la, dañuy dof ci yow. Ba pare ñoom seen nobel aussi du ànd ak ñàkk fayda de. Dañ lay nob ba pare, mais duñ la won benn ñàkk fayda. Dañuy teg relation bi ci axe, duñ la yombalal seen bopp, dañuy tey relation bi pour mu aboutir ci mariage, comme Yàlla moo santaane sëy, respecté la, bëgg la it, won la ko. Waaye bis boo leen defee lu loo xamante ne ñoom lii moom bokkul ci affaire yi, dañ lay seppi ni weñ, toog bësanteeg seen xol, parce que Yàlla may na leen courage boobu ba ñu fàtte la. Mooy li xale bu góor bii def. Jigéen ñu bari noonu la ñu mel, mais nag malheureusement 10 yoo jël, kenn moo ci mel noonu. Moo tax gis ngeen jigéen ñi, roy leen ci xale bu jigéen bii de, yomb torop. Xam ngeen waa ji, xale yu jigéen yi dañ ko daan yombal, moo tax kenn musu cee yeeluy nelaw ci moom. Kii nag bëgg na ko, mais yombalulu ko ko. Moo tax xale bu jigéen bi yeeluy nelaw ci moom ak li mu ne punition wam la, punition wam la. Mais nag kontaan naa ci moom, comme mi ngi yedd moroomam ji góoram yi ñu bàyyi fowee mbëggeelu jigéen. Bu yeboo ngeen tiré ci leçon de, góor mu wax ko ak mu noppi ko. Fii góor gu fi musa fowee jigéen, Yàlla won na la ko. Moom kay mu yéex mu gaaw. Xanaa nga fàtte li ma dal nii lu ma ko teg, waaye boo fàttalikoo ci ay années yu ci ginnaaw, defoon nga jigéen lu metti, Yàlla rendre la pièce de ta monnaie. Moo tax jigéen soo ko bëggul ba ko, su la toppee sax nee ko diw bañu mala, waaye suñ jigéen naxanteel ak moom ba mu bàyyi la. Waaye topp da ngay gis góor ñoo xamante ne jigéen da leen di bëgg, ñu koy toroxal, topp si di def daal du n'importe quoi, mais après dañ koy gis. Mi ngi noonu, mbokk internet yi, yal nañu Yàlla dolli sutura. Ah, yéen ay moroomu góoram, tiré leen ci leçon. Ndeysaan, moom de nee na mi ngi bitim réew, waaye billaahi ndeysaan, te Yàlla ma ne ko ci cey. Xaaral, tey dafa mel ni waa niveau kii laay nuyu, waa niveau 2. Mi ngi bitim réew de, waaye nee na bu gëmmee rek rongoñam yi day tuuru. Ndeysaan, waa soxna si, yow tamit doo ko baal, baal ko nag yow tamit nag. Ah waay, kii bëgg na la de, kii de wóor na Yàlla boo ko baaloon, xam naa baal beeg première cadeau bi ñooy ànd. Loolu moom maa la ko wax. Bu fekkee ne yaa ngi déglu histoire bi, xam nga bu baax a baax yow yaa ko dund. Man de bu doon maa yow, nga baal waa ji, nga sëy ak moom. Kii moom xam naa ne bis boo ko naan baal naa la, jour boobu lay jël vol ñëw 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 Sénégal. Ba pare jéggalu na bépp ku musoon a filmer te yëgoo ko sax, jéggalu na la. Nee na daal vice boobu Yàlla dindi na ko. Kon nag baal ko. Soo ko baalul, am naa fi ñaari célibataire de, dama koy wax mu ñëw ma may ko célibataire yooyu de. Célibataire yi ñu ngi nii jàkkaarloog man, mooy caméraman yi. Baax na, baal ko nag, su doon maa yow nga baal ko. Ay ca, mi ngi noonu, mbokku internet yi. Tey nag waa niveau kii laay nuyu, waa niveau 2, ku ci mel ni Ousmane Sow, Lassana Jabaate, Ndiasse Diop ak Rangi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Nuy tamit internet yi bàyyi seen commentaire ci émission nettali. Di leen fàttali aussi, yéen ñi nga xamante ne seen histoire yàgg na te déggu leen ko, ngeen jéggal ma rek, envoyé waat ma ko, bu ko defee ma mun koo gisaat, raconté waat ko mbokku internet yi. Ay ca, mi ngi noonu, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.